Waaye nag comme nag sage-femme yi dikk nañ, jafe-jafe jeex na ci jigéen ñi. Maa ngi ko doon wax sànq ne ànd fagaru aar yaay aar doom si ndimbalu baay ak maam lay mën a nekk. Kon feccum liir bu neexee nday jee jàpp ci mbagg mi dafay ñëwaat ba tey, problème amatul ci jigéen ñi. Maa ngi lay nuyu, madame Ndiaye.
Maa ngi lay nuyu, Asma, maa ngi leen di nuyu. Fall di la nuyu ak Babacar, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sen TV yëpp. Di nuyu waa district nord, sama médecin chef, madame docteur Dabassi, équipe cadre beeg personnel u Nabil Choucair yëpp, sage-femme, infirmier ak district nord sax laay wax. Ndax district nord dafa yaatu, ànd naag 17, presque 17 postes ak ay privé. Nuyu naa ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama famille, sama borom kër ak xarit yeeg andi jàmm ñeeg ñëpp ak téléspectateur Sen TV yëpp. Di ñaan lépp luñ fi waxtaanee tey nag ci ànd fagaru aar yaay aar doom mu doon jëriñ ci askan wi yëpp.
Amiin.
Di souhaiter ñëpp une bonne et heureuse année te 2024 bi dàq 2023.
Allahumma amin. Ami soxna, tu es trop belle soxna, c'est pas, non mais c'est pas normal, tonton Ndiaga, li may yëg ni c'est pas normal, elle est trop belle.
Soxna nag Fall la sant. Soxna Fall la sant.
Tonton Ndiaga nag lii la Binta jëwee dëgg la de. Na bu ñu ko naan sañ-sañ nga mu ne noonu laa sant.
Waaw.
Yàlla baax na. Soxna Fall, Fall Ndiaga Yaram, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax, Asma Khadija, di bég toujours rek ci compliment yi, mbégte bi ak bànneex bi ak yaatu bi nga xam ne dalal bi, macha Allah, dañ ciy kontaan parce que mën nañu bokk métier, mën nañu bokk li ñuy def, mais ku ci nekk cër bi dafa neex.
C'est vrai.
Bu ma ko waxee, bu ma ko waxul yëpp, dafa neex. Yàlla na Yàlla xeb dolli, Yàlla barkeel loolu, sutura yokk la xéewal bu bëri, waaye loo ragal Yàlla boo ko gis ak mboolem jullit.
Amiin.
Di ziar sama doomu baay Fall Ndiaga Yaram, di ziar tam gan yi nekk ci suñu biir, yéen itam ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar.
Amiin yaa rabbi. Fall Ndiaga Yaram, yow comme yow la Yàlla nangul te yow la Yàlla faale, boo ñaanee rek Yàlla nangu la. Ah kon nag amiin rek la ñuy wax. Alors peut-être ñu dooree peut-être actualité bi ak santé. Ndax santé dafa nekk lu am solo. Gis nañ ne différence man lay njëkk laaj rek ci diggante ñaari carnet yi. Pourquoi bi bleu, pourquoi bi vert?
Waaw, donc maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi lay nuyu yow soxna. Li différence bi, carnet bi dafa bleu, carnet bi dafa verte. Santé de la reproduction nag. Mooy li nga xam ne ay at yu nekk dañ koy saytu, xool li jëmale paj mi kanam, surtout paj mi jublu ci yaay ak doom. Loolu moo tax fii ci carnet bi booy gis, daanaka li si nekk yëpp mi ngi si bii. Mais bii dañ ko gën a améliorer. Bii ñeenti visite lañ daan def bu njëkk, ñeenti visite prénatale lañ daan def.
Luy visite prénatale mooy boo ëmbee.
Waaw kay, moom mooy visite jigéenu wérul yi. Voilà, ñeenti visite lañ daan def. Mais léegi dañ koo yokk ba juróom-ñetti visite. Daanaka boo xësee woon na lor ba ñëw, weer wu jot sa sage-femme wala sa gynéco wala muy infirmier bi lay seet. Tout le temps, chaque mois da lay jox rendez-vous, chaque mois da ngay ñëw ñu saytu la. Loolu moo tax te carnet yi dafa riche, lépp mi ngi si. Li ko dalee si ëmb bi ba ci xale bi, ba muy juddu, ba muy nàmp, ba liy aar yaay ji, liy aar doom ci vaccination, liy aar yaay ji ci moytu nef, ba ci xale ba ba muy màgg bay nekk adolescent.
Très bien.
Donc carnet bi
Loolu mooy seen différence bi, quatre visites la daan am. Bii léegi dañ ko yóbbu ba huit visites.
Voilà, mu ngoog, léegi bii dañ ko yóbbu ba huit visites.
Très bien, loolu mooy différence bi. Ànd fagaru aar yaay aar doom mooy lan?
Ànd fagaru aar yaay aar doom da di concept boo xam ne dafa ëmb lépp. Dafa ëmb lépp, maanaam ñëpp, ku nekk xam na ne doom ak yaay da di ay couches nga xam ne des couches vulnérables la, dañoo amul doole, dañoo ñàkk doole. Donc ñëpp dañu war a taxaw suubu si mooy fagaru bi pour aar leen. La ko dalee ca Personnel de santé ba, ca kay jaay ticket, kay accueillir, ba ci personnel bi faj, ñay nettoyer, ñëpp, bàjjenu gox yeeg papa, yaay, nu mu tëddee, maam, ñëpp dañu war a farlu, taxaw, fagaru pour aar yaay ak doom.
Ci naka?
Voilà.
Ci naka la ñu war a kii, nu mu tudd, fagaru ci aar yaay ak doom?
Waaw, li ñuy fagaroo ci aar yaay aar doom moom mooy saa yu xal nit ki, ku jigéen ki, saa yu wonnee lor, dañ ne na def huit visites bi. Soo boo gisee nataal bi nii, dañ ne la saa yu wonnee lor, na def huit visites prénatales. Su defee visitam yëpp ba mu mat, ci visite bi bari na ay jàngal yu ñu ko ciy def. Dinañ saytu yaramam, saytu doomam, defal am ay jàngal yu ñu koy jàngal tamit yu pour mu xam boppam. Voilà. Léegi nag dañ ne tamit bu tolla ci mat mu wasin, wasin léegi, nàmpal léegi.
Wasin léegi, nàmpal léegi mën na nekk.
Waaw, ca kaw taabal ba fa nga wasine, nàmpal foofu.
Ah, loolu mooy contact direct de la mère.
Contact direct de la mère. Ba pare sax, non seulement ça, nàmpal boobu muy nàmpal, premier lait boobu dafa baax ci xale bi.
Très bien.
Dafa baax ci xale bi. Te ci kaw table d'accouchement laa la wax. Buy nàmpal xale bi noonu, day tax ànd bi day gaaw a décollé wu. Day gaaw a Bi ci biiram.
Ànd bi xale bi nekkoon ci biiram. Ci biiru yaayam.
Xam nga bu xale bi génnee ba pare, dana def quelques minutes après ànd bi doog di génn. Léegi nag su xale bi di nàmp weenu yaay ji, butitu njurukaay bi day contracté wu. Su ko defee ànd bi day gaaw a génn. Ba pare saignement bi day wàññeeku. Du sañe lu yàgg, du sañe lu bëri.
Du am meret gu yàgg daal.
Waaw.
Très bien. Léegi nag man li ma bëgg a laaj.
Léegi xaar ma yeggaleel la.
Allez, bismillah.
Waaw, donc wasin léegi, nàmpal léegi la ñu wax. Ba pare nàmpal nag 6 weer yoo xam ne doo ko jox benn boisson, doo ko jox ndox, doo ko jox beneen lekk su dul weenu yaayam kese ba mu mat 6 weer. Te loolu tamit dafa am ay njëriñ.
Parce que ween bi dafa complet, lépp ngi ci ween bi.
Lait bu moobu.
Mais nan la complet wee? Man laa bëgg a xam nag. Nan la ween complet wee? Parce que léeg-léeg nag ñun bu ñu nàmpalee ba si yàgg rek naan xale bi dafa xiiboon, dañu war a jox biberon, dafa mar. Guddi gi bu yeewoo, naka la ñu kii nàmpal, ki wasin léegi nekk wasin bees, mu lay déglu, nan la war a wóoloo ween bi mu am, ni mu koy war a nàmpalee moom kese doomam pendant 6 mois?
Pendant 6 mois. Déjà dañ ne la wasin léegi, nàmpal léegi, nàmpal léegi. Pourquoi? Parce que le premier lait boobu, lait bu jëkk boobu di génn.
Bu weex
Xam nga ñu bëri dañuy foog ne sax dafay xaw a mel ne sax ndox. Day xaw a mel ne ndox. Ñu tuddee ko colostrum. Ñu bëri dañuy ne, dañuy foog ne boobu mooy raxas ween bi baaxul, que beneen lait bu weex boobu noonu, meew moo mooy bu baax bi. Mais en fait boobu ne dafa riche en nutriments, dafa mel ne vaccin ci xale bi. Dafay aar xale bi. Day aar xale bi ci infection. Xam nga doom xale bébé dafa bëri bayre. Ay rakkam yeeg wala ñeneen xale yu ndaw yow ñaan dañuy ñëw, dañuy fóon. Dañuy ñëw des fois, xamaguñu affaire raxasoog yooyu noonu, dañuy ñëw fóon, xamoo soj na wala déet, donc mun nañ ko wàll. Xale bi dafa fragile déjà. Maam ji, yaay ji, ñëpp ki tante yeeg yooyu wala ndijaay yi, bu ñu ñëwee dañuy ñaan. Suñu aada la. Dañuy ñaanal bébé bi, ëf ëf ci kanam ji. Loolu yëpp mën na indi infection ci xale bi, te kuy dogg juddu noonu dafay fragile. Donc premier lait boobu bu ko nàmpee, mën na ko aar ci doomu jàngoro yu sew sewaan yooyu muy Jànkonteel.
Exposé wu.
Léegi meew boobu noonu, comme kii rek ni ma la ko mën a expliquer, meew dafa am ay étapes ci biir ween bi. Meew bi jëkk génn dafa ndoxe. Dafa ndoxe noonu.
Mais njariñ kese la.
Daf may njëriñ kese la. Voilà. Bi ci topp da nga gis ne dafa xaw a weex. Bi ci topp, beneen bi ci topp day dem ba jaune. Comprendre nga? Loolu moo tax étape yooyu yëpp moo tax yaay ji buy nàmpal, comme pour ñëw ci sa question, dafa war a vider weenam boobu ba mu jeex, nga xam ne xale bi dina profiter ci meew bu njëkk bi, profiter ci meew bi ci diggante bi, nàmp cam ci meew bu mujj bi.
Loolu mooy tax ween woowu kese doy xale bi ba 6 weer.
Waaw, Bu ko da koy suur. Lu ci bëre bu ko suurulee, mën nga tollamte ak beneen ween bi. Mais bu njëkk dañ la daan day gàtt xel, da nga koy nàmpal fii tuuti, après nàmpal ko fii pour mu nàmp ñaari ween yi. Non, non, léegi da ngay vider ween bi ba mu jeex. Su suuree, tant mieux, nga bàyyi, mais beneen yoon boo koy nàmpalaat, nga jël ween bi nga xam ne joxoo ko ko woon. Voilà.
Kon baax na loolu, lu mu nekk lu am solo. Maa ngi la doon laaj lan mooy taxawaayu lu tax ñu interpellé baay ak maam ci ànd fagaru aar yaay ak doom. Lan mooy taxawaayu waa kër docteur tamit? Lan ngeen di xaarandi ci ñaari cër yooyu noonu?
Ànd fagaru aar yaay aar doom ci ndimbalu maam ak
Ak baay ak maam.
Di ndimbalu baay ak maam. Parce que papa ji mooy gunge yaay ji, mooy jënd ordonnance yi, mooy fay échographie yi, mooy fay kii yi.
Ordonnance yi.
Ordonnance yi, analyse yi, yooyu yëpp moom moo koy fay. Ah, mooy yëg bu yaay di souffrir ci guddi gi wala ci kii, moom mooy jóg, mooy gunge, mooy yóbbu. Donc papa dafa am njëriñ torop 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 ci aar yaay aar doom. Maam tamit am ci solo lool. Ndax yaay bu fàtt naree fàtte rendez-vous am, ne na ko ne yow mi sa rendez-vous jot na, waroon ngaa dem, demoo. Suy nàmpal xale bi, yaay de maam yi dañ ci am solo trop, parce que dañuy topp aada ba mu ëpp. Wala yu bu njëkk ba xamuñu ne médecine bi day dox. Te nee nañ léegi da ngay nàmpal 6 weer doo may ndox. Mais yaay yi dañ daan wax ne bu timis jotee mayal sa doom ndox. Donc te booy def allaitement boobu nag, 6 weer yoo xam ne doo joxe ndox, doo joxe dara, da nga war a fexe ba ay timis ak yooyu yëpp doo joxe dara. 6 mois lañ la wax, c'est exclusif. Te booy seet meew bi, soo jëlee 100, 70 yëpp ndox la. Nutriment bi, lekk gi mi ngi toll ci 30 kese. Donc xale bi du mar. Su maree joxal ween bi, su xiifee joxal ween bi. Te nàmpal boobu à tout moment la, tout instant. Lépp lu nekk ci meewu yaay, doom ji da ko soxla te c'est prêt à l'emploi. Amul ay jaar-jaar, ay tàngal fii, ay kii yëg noonu.
Très bien.
Température bi baax na ci xale bi, yëpp baax na. Donc yaay maam yooyu nag, faaw ñu wax ak ñoom pour ñuy jàppale nit ñi, seen goro yi tamit ci côté boobu, pour mu bañ a génn rek nga ne ñii moom xaaral daal di may gone gi ndox. Déedéet, bu ko may ndox.
Très bien.
Defal li docteur kër docteur wax moo maanaam 6 weer yi.
Nga nàmpal ko kese.
Nga nàmpal ko kese.
Loolu yëpp am na solo, xam naa nag comme.
Te nàmpal boobu tamit dafay nekkaat njëriñ sax ci yaay ji. 6 weer yooyu, yaay ji mën na si bañ a jël ëmb ndax du fóot de, du fóot.
Bu nàmpalee normal du
Bu nàmpalee normal, bañ ko jox ndox, bañ ko jox benn lekk, du ci fóot te du si jël ëmb.
Très bien. Ñu gis ne topp ñàkku xale yi tamit mi ngi bokk ci seen li ngeen di bëgg.
Topp ñàkk xale yi tamit, parce que ñàkk bi dafa am solo.
Dëgg la.
Dès la naissance rek. Des fois balaa ñu lay jox, balaa ñuy jox xale bi yaayam sax, am na ñàkk yuñ koy defal yu koy aar. Bu amee tamit, bu commencé am weer ak genn wàll. Donc ba muy am 15 weer dañ koy ñàkk. Léegi dem na sax ba âge adolescente bi ak vaccin jeune fille yi.
Waaw, cancer col de l'utérus.
Vaccin contre le cancer du col de l'utérus.
à partir de 14 ans.
Donc dañu dem na ba adolescence ba noonu, dañu leen di ñàkk. Ñàkk yooyu yaay ji da ko war topp, di respecter rendez-vous yi, parce que dafay aar xale bi ci lu tolloog 12 feebar.
Très bien. Très bien. Raxasu ak saabu pour jeexal.
Waaw, raxasu dafa baax. Tout le temps dañu war di raxasu.
Amatuñu culture boobu de.
Du sax yaay ji nàmpal doom ji moo war di raxasu tout le temps, mais ñun ñëpp la, góor, jigéen, mag, ndaw, dañuy war di raxasu. Ndax man su ma xoolee sama loxo nii, dafa mel ne dafa set. Boo ma joxoon lekk léegi, damay jël dugal sama gémmañ.
Mais
Te ça fait 2 heures de temps ba sama loxo yi gëjee laal ndox. Léegi nag su ma demoon léegi ci robinet bi di raxasu, sama loxo yi day ñuul ko, dama naan waa Lii Fu ma ko jëlee?
Fu ma ko jëlee?
Ba pare doomu jàngoro da di loo xam ne dafa sew.
Munoo ko gis nii à l'œil nu. Boo xoolee nii, doo danga naan sa loxo dafa set, amul benn doomu jàngoro. Alors que buñ ko xoolee ci loupe wala dara, fekk na mi ngi fees dell ak ay doomu jàngoro. Donc kon raxasu dafa war, rawatina nag ci yaay bi war a nàmpal doomam, dafa war di loxoom di set à tout moment.
Très bien.
Da réflexe la war a doon ci moom, ci mu jóg dem jël ndox ak saabu raxasu, parce que tamit dafa am façon booy raxasoo, il faut ngay utiliser saabu. Waaw, ndax mu mën rey doomu jàngoro yi.
Baax na, am na solo. Junju la woon rek ci pàcc bu njëlbeen ci la tax ngeen ñëw ànd ak ñun. Altine su ne ak jeudi su ne, incha Allah rabbi, dinañ leen dalal. Bu ko defee ponk bu ne ngeen faram fàcc ko ci ni mu gën a yaatoo, incha Allah rabbi. Léegi nag, comme le temps ne peut suspendre son envol, il est temps pour moi de passer aux autres rubriques. Merci beaucoup, leer na. Jeudi dina gën a leeraat, incha Allah.
Ah.
Bu ñu waree wax lépp léegi nii de, émission bi
Non, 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 di tey dañoo prévoir woon wax ci visitu jigéenu wérul yi.
D'accord.
Voilà.
Visitu jigéen ñu wérul yi.
Waaw.
D'accord, huit visites yi soo ëmbee.
Huit visites yi.
Aywa, bismillah.
loolu la ñu prévoir woon wax. Donc ak ñetti visites yi nga xam ne boo wasinee ba pare, mais xam naa ne comme ce temps permettre la ko.
Mais c'était bien déjà présentation bi, nit ñi xam ci lan ngeen di yëngu. Parce que loolu mooy pàcc bu njëlbeen. Bu ñu tëb tëbee rek wax ci huit visites yi, nit ñi duñu xam. Ndax lii nii dafay permettre ñu xam ne ni étape bi topp mooy huit visites yi, naka la ñuy demee visite, lan moo tax ñuy dem visite, lan la moo ci war ci santé kii ëmb ak ki nga xamante ni moom moo di doom ji mu ëmb. C'est important, pàcc bu nekk rek, incha Allah rabbi, il est.